Asalaamaaleykum mbokku internetu Dak Médina, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku diaspora. Ginnaaw bi neen ziyaare ci weeru koor gi nga xam ne dugg nañ si bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan ñu génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Dak Médina, comme ni mu koy defee, ah, du fàttali ñu ngi mois de mars. Ku ne mars rek ne mois des femmes. Seen chaîne Dak Médina, comme ni mu koy defee at yëpp rek, nekk si à fond. Su ne mars nag, dañuy fàttali le 7 mars, muy bés bi nga xam ne jigéen ñi ndeer yi ci lan defoon également tam pour wane seen jàmbaarte. Ñu xëy suba gi tamit le 8 mars, mu nekk journée internationale des droits de la femme. Comme ni ñu koy defee rek chaque fois, dañuy seet benn femme de valeur, benn femme boo xam ne inspiratrice la, koo xam ni def na parcours, ñëw waxtaan ak moom, mu mun ñu wax jaar-jaaram ci journée de la femme. Tey nag ki nu am sunu gan mooy madame Amy Ly, di doomu Médina, nekk femme actrice de développement. Xanaa rek dañ koy, buñ ko nuyoo ba pare, dañ koy dékk suñu micro, jox ko mu nuyu mbokk internetu Dak Médina. Madame Amy Ly, waa Médina ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi nuyu sama mbokk yi, samay frère waa Dak TV, di nuyu mbokk internet yi, di naan bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Madame Amy Ly, doomu Médina la, di doomu Maymuna Sonko ak Abou Seydi Ly, dëkk Médina, quartier bi ñuy wax Médina, rue 27 angle 22, di sëtu Aminta Ly. Waaw, sama jaar-jaar nag, Médina laa yaroo, jànge école Clémenceau, def fa sama primaire, jóge fa dem Yàlla Suren, def fa secondaire. Waaye Yàlla def na nag moom, comme nit ñuy tooñe naan doomu Médina moom du ñuy jàng lu sori, ma teel a jóge ci jàng, dem di liggéey fu ñu naan La Gondole. La Gondole boobu laa njëkk ñëw di liggéey. Biñ ma jëlee, dañ ma ne woon plonge laay def pour nettoyer vaisselle. Donc Yàlla def ma nekk fa 6 mois, ñu jël ma dugal ma ci restaurant bi, ma ànd ak ñoom di liggéey. Waaw, bi may liggéey nag, léeg-léeg xam nga gars yi dañu daan defal ay pourboire, di ñu may ay pourboire. Donc ñun dañ ko doon dajale chaque fin du mois, ñu séddoo ko, defaat genre tontine bu ndaw. Bi ma njëkkee teggi sama tontine 75 000, ma aw yoonu Gambie, parce que dama doon liggéey de 16 heures à minuit. Mardi, c'était mon jour de repos. Benn lundi ma wàcc minuit, dem pompier, jëli fa sama sept place, dem Gambie. Bi ma demee Gambie, jënd samay bagages, toog xaar ferry bi 7 heures du matin, traversé magasin yi ubbi 11 heures, ma jënd yi may jënd, 14 heures, 15 heures ma tegu si waat si yoon bi, ñibbi si Dakar. Waaw, foofu daal laa commencé, moo doon sama jaar-jaar. Waaw, 75 000 yooyu moom, macha Allah, macha Allah, je touche du bois, jur na, ndax liggéey moom boo si nekkee setal ko, yiwal ko rek, Yàlla jàppale la si. 75 000 yooyu laa commencé di dem di jënd ay carax, di placé carax 4500, ñëw jaay 12 000, 12 500, 2 mois. Donc may def noonu, dem naa ba mujj gi chaque 15 jours ma dem Gambie, ainsi de suite, commencé dem Maroc. 99 dem naa, commencé naa dem Maroc. 2000, 2002 dem naa Dubaï. 2002, 2004, 2005 ma commencé Chine. Donc ba Yàlla daal indi xéewal, léeg-léeg nag ma laal si oto yi jaay. Waaw, macha Allah.
Xanaa dañ koy fàttali tam ak ñi ñuy seetaan rek.
Waaw.
C'est une femme qui est partie de 75 000 francs également.
Waaw.
Ba Yàlla na mu naan alhamdulilah.
Loolu am na, waaw, 97. Parce que nit boo jaaree fenn, nga nekk ak say dëkkandoo, say rakk, say mag, say am di jàmm, léeg-léeg nga romb sa biir kër sax am ñu yaakaar si yow, te xam nañ ne doole yemut. Si sens boobu ñun la ñu jëlee ubbi calebasse bi, ndax dama toog benn jour contacter samay mag yu dëkk Médina, comme ñun ñëpp Médina la ñu dëkk, xëj na sëyee ñu yóbbu feneen ak yooyu. Contacter leen, ku si nekk am nga ñu yaakaar si yow. Ma ne leen dañu war a ñëw organiser wu, ubbi benn genre GIE, forme si waale calebasse. Calebasse bi nag, bi ñu ko formé ne dañ koy organiser, dañu cotiser ñun suñu biir, comme ku si nekk ñoom, macha Allah, Yàlla bàyyiwu leen. Ma ngoog, amuñu lu sakkan, mais ñu ngi am lu ñu suturloo. Bi ma waxanteex ñoom, ku si nekk génnee benn somme, somme bu takku, vers les 1 million, ñii 1 million 500. On était presque six avant. Bi ñu defee loolu, ñu daal di jël def ko suñu kees. Bi ñu ko defee suñu kees, organiser calebasse, contacter ay nit. Bi ñu commencé calebasse bi, première année bi ñu woowee nit ñi rek, am nañu presque 180 et quelques membres.
Bi ñu amee 180 et quelques membres, xaalis boobu nag ñu jëloon noonu organiser ko, dañ si doon abal nit ñi, parce que ñëpp xam nañ ne jigéen ñi dinañ bëgg a liggéey, amuñu moyen te mënuñu dem banque, même les crédits mutuels. Am na ñoo xam ne xamuñu sax crédit mutuel te ñu ngi toog si koñ yi.
Non, risques yi sax ak tam garantie yu ngeen garantie.
Voilà, ak garantie yi ñu leen di laaj et tout ça. Bi ñu ñëwee ñu expliquer leen, ñun tamit pour xaalis bi bañ a diik, dañ leen expliquer carrément, ndax nit moom nga koy won yoon moo gën nga koy jox chaque jour, ndax bu yàggee yow sa bopp dootoo ko mënati. Ñu expliquer leen ne leen dinañ leen abal, ku bëgg a liggéey ñu xool li nga war a liggéey, bu raisonnable ñu jox la nga liggéey, chaque semaine nga versé. Mais chaque semaine bi ngay versé aussi, calebasse bi ñu organiser, chaque semaine da ngeen di versé à partir de 2000 francs la ba loo am. 2000 ngay joxe tous les samedis. Buñ la abalee 100 000 aussi, dañ la naan tous les samedis fexeel nga jox ñu 3000 wala 2500, boole ko yow sa versement. Donc xaalis bi ñu leen abal moom lañ leen di laaj noonu ñu koy jox tous les semaines, parce que njaboot moom boo ko lebalee ne ko tous les mois rek, yaa ngi koy commencé sonal, ndax mois mun na dal, mun na jot du am moyen, courant ñëw, ndox ñëw, wala doom feebar maara day taali ak yeneen ak yeneen ñu dugal ko si. Mais koo lebal ne ko tous les semaines na nga am loo ñu dugal, 100 000 lañ la jox, 2500 sax bañuñu ko, dee ñu ko dugalal, dañ si doon sawar di ko def. Te vraiment plus de 50 et quelques personnes léegi ñu ngi jaay affaire u ndékki, ñii di def affaire u añ. Bi ñu demee ñoom ndékki yi lañ njëkk a commencé, ndékki yi 75 000 lañ leen doon jox. Donc ñoom dañ leen di laaj chaque jour, bu ñu dee groupe bu 10 personnes, 10 personnes yooyu dañuy jël kenn def ko présidente, kenn trésorière si ñoom seen 10.
Day nekk ay sous comité daal.
Voilà, sous comité. Donc ñoom chaque semaine 13 heures, ñoom 10 personnes yooyu dinañ dem si 8 personnes yi dinañ dem si neuvième bi wala dixième bi verser ko 500. Kooku bu jotee loolu rek, 500 francs laa la wax, bu jotee loolu day nekk 5000 ak ñoom. 5000 yi dañ koy dugal directement suñu numéro Wave wala numéro Orange Money. Noonu la ñuy nekkeex ñoom, ñii 1000 francs ba ñu fay ñooñu, c'est pour par jour. Même jaaykatu añ, jaaykatu reer, par jour la. Ñeneen ñi nekk ci mbirum commerce nag, ñoom la ñuy am na ñoo xam ne dañ leen di nangul par mois ndax dinañ ko mën am, ñu ñuy nangul par semaine. Dañ leen di financer, exemple bu ñu la joxee 100 000 francs, dañ la siy tegal 5000, parce que 5000 yooyu liñ koy doyee mooy jour bi ñuy dajji calebasse bi, dinañ louer maison de la culture Douta Seck, dinañ def ay boissons, dinañ woo ay seen compagnie geex yooyu, li frais yi si dem daal, si loolu bénéfice boobu lañ koy jël. Mais comme ni calebasse yi di def di laaj 200 de plus tout personne bu nekk chaque natt, chaque booy envoyé, ñun duñ ko laaj, duñ ko laaj.
Nationale de la femme. Ndax soo xoolee tey thème bi ren dafa nekk autonomisation. Mooy femme bi demal, jigéen demal boppam. Égalité ak liberté. Yow naka nga gisee ren journée de la femme, thème bi nga xam ne tey moom moo am?
Waaw, man thème yi may faral di dégg yëpp, bii moom si gën a touché vraiment, parce que jigéen da nga mën a war a demal sa bopp. Boo demalee sa bopp da ngay am sa autonomie. Kenn newu la nag jëkkër moom kilifa la, waaye côté boobu ñu lay waxee mooy bu la joxee nga def, bu la joxul nga def, ndax ñëpp xam nañ ne jamono ji ñu toll jigéen yee yor kër yi, jigéen yee yor kër yi, ñoo yor njaboot ji, ñooy def lépp. Donc nag boo si boolee nga takk sa ndigg liggéey, loolu sa jëkkër jox nga boole si muy bénéfice. Moo tax thème bii dafa am solo.
Ok, pour ma ñëwaat tuuti rek si calebasse des femmes de Centenaire Gibraltar, yéen a ngi si ñi seen ñaata at?
Ñun ñu ngi suñu bii ñu nekk nii bu fin wee tabaski, parce que un mois avant tabaski dañuy dajji calebasse bi, mooy suñu quatrième année.
Ok, les femmes peuvent se retrouver avec combien ki nga ñi nga xam ne tey tabaski su boobaa ay comme ay ñaata yooyu wala ça dépend montant?
Waaw, ça dépend si li nga doon joxe, ça dépend si li nga doon joxe, ndax ñun léeg-léeg comme bii passé amoon nañu 50 et quelques millions, mais on était presque 600 yu manqué personnes, 500 et quelques personnes, 580, 580 quelques.
580 personnes macha Allah.
Waa, et quelques, mais amoon nañu 50 et quelques millions. Donc bii nag moom xam nga jamono bi yaa ma gën a xam, xaw na kii tuuti, donc xëy na ñu romb fa, xëy na ñu manqué fa, mais xamaguñu exact ñaata la ñuy am. Mais xam naa ne daal ku si nekk la nga joxe, bu neexee Yàlla, buñ ko dajjee moom lañ lay delloo. Xëy na nag ñu ngi koy def ba tey, waaye gis naa ne xeewi na par rapport ak 10 ans si ginnaaw, 10 ans si ginnaaw, 5 ans si ginnaaw, gënoon na fi bëri. Xeewi na, ñi fi dese yor nag ñoo ko continuer di ko def, waaye defe naa Même ñi am nañu yor ñoo xam ne sax duñu def loolu.
Est-ce que yéen tam seeni membres yéen a ngi leen sensibiliser ci phénomène boobu? Parce que tamit ñëpp xam nañ ni parce que ñu si ëpp Médina lañ dëkk.
Donc waaw, wallaay wallaay wallaay.
Bëgg nañ Bëgg nañ nuróole.
Wallaay.
Bëgg nañ ndeyale. Est-ce que tamit di ngeen leen sensibiliser tamit ci phénomène gaspillage dans les
Dëgg la. Waaw, dinañ leen ci sensibiliser parce que suñu première kiiwu édition bi doon nañ leen expliquer cas yooyu. Parce que jamono metti na. Defe naa ku njaboot doo jël yenn xaalis yi di ko sànni, ndax boo gisee lii ñuy def nii, ñi ci bokk ñëpp ay social lañu. Parce que ku dem bay dénkaane sa 2000 francs di xaar at tabaski ñëw, ñëpp xam nañ ne tabaski dafa metti. Yéen góor ñi, boo leen ñu sànnee seen xar rek pare ngeen si, ñu ngi daw si xale yi, ñu ngi daw si yeneen ak yeneen. Donc ñi bokk si ñun moom, ñun leer nañu ne du genre nit yooyu di yàq, parce que social la. 400 moom boo koy dénkaane wala 1000 boo koy dénkaane pour xaar tabaski am loo dund yokk si sa kër, donc duñ ko yàq, duñ ko yàq.
Thème bi dafa nekk liberté ak égalité am. Te ku ne pouvoir économique tamit. Mais femme su amee am benn pouvoir économique, am loo xam am na ko rek, day ñëw parfois tamit de tolloog jëkkëram ne ko fa nga toll laa toll. Yow naka nga gisee loolu tamit tey ñu naan si femme moderne?
Waaw, non, yooyu moom ñi ko def dañu xamul rek, parce que noo munti toll, loo munti am, loo munti am, sa jëkkër sa kilifa la, ndax Yàlla moo ma tax nga am li nga am. Ndax tey man su ma jógee di tukki, sama jëkkër a ma bàyyi. Man su ma gëjee tukki sax moo ma naan jugal dem, sa amatoo bagage, jugal tukki. Kon kooku àdduna du yàgg ba nga diiranteex moom mbagg. Ñooñu dañu du xamul rek wala amuñu conseil, waaye jëkkër moom jëkkër la. Waaye yoon boobu moom li ma si dugal mooy ba tey rek mbirum social bi rek, ndaxte Médina laa dëkk, gis Médina nu mu mel, ñu xam ne war na am changement. Ma gis benn leader, ngeen baal ma si cité le nom, ma gis, waaw, gis benn leader bu tudd Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ma am si moom yaakaar, xam ne bu ñu yoralee Médina dinañ am tuuti changement. Looloo taxoon ma jóg muyee la mayoo pour jàppale ko. Woowuma, xamuma sax, dafa xëy rek gis ma si biir nitam, ma liggéey fa nag liggéey bu am importance. Moom si boppam xam na ko.
Mais après jox na la nopp.
Jox na ma nopp, vraiment jox na ma nopp. Parce que leader yu tey moom, pour ñu jox la nopp, ñëwal ak sa fulla ak sa fayda, bul yaakaar si ñoom, xamal yow li la indi nga sekk ko ñoom, jël la nga am di ko yokku si moom li muy joxe, nga jël sa doole tamit di ko si jàppale. Boo defee noonu rek ñoom dañ lay jox nopp. Waaye boo tëbee ne da ngay ñëw si leader pour wut si, bu yàggee du la jox nopp. Boo amulee loo ko jox, jëlal sa doole wan ko ne ko maa ngi lay jàppale te Yàlla tax. Te man loolu laa doon xeex, jàppale ko te Yàlla tax mu yor Médina. Ma yaakaar moom si moom, Yàlla nag nanguwul mu demee nii. Mooy mais toujours rek si cadre Médina la rek. Fu ma munti dem, Médina laa am, Médina laa bëgg, Médina laa dëkk, voilà.
Boobu ba tey Cheikh Ba ñu nee na jël na retraite politique, boobu ba tey kenn dëggaatoo. Ñëpp di ko xaar. Yow tamit ba tey yaa ngi si nekk na actrice de développement. Est-ce que tam ñu ngi lay xaar tam également nga duggaat sur le terrain politique wala mun a demal sa bopp?
Waaw, loolu moom si àllaaji bi rek la dépendre. Mais tey moom moo bëggul yii sax, mais bu ko bëggoon mun naa sax samp laaj Médina. Lu ma am jël. Parce que tamit boo bëggee sa gox war nga jóg. Moo des fois da ngay discuter sax ñu naan la yow da ngay politique, da ngay politique, du politique. Tey yéen Médina ngeen dëkk, gis ngeen Médina nu mu mel. Médina 20 ans si ginnaaw, 15 ans si ginnaaw, parce que duma xale, presque sama 50 ans maa ngi si Médina. Si ginnaaw ñëpp xam nañ nu mu meloon, mais léegi gis nga Médina, Médina salte na, Médina bëri na nit, Médina doo comprendre daal. Tey man Médina laay tiitaroo, sama kër gi duma fi toog 2 fan. Su ma feebaree sax, su ma xëyee 8 heures du matin damay xëy dem Médina tëdd fa waxtaan. Xam nga kon man bëgg naa Médina. Donc tey ku ñu jàppale ñu jël Médina defar ko ba mu baax, man de su ma mënul sax ku si jëm rek maa ngi sa ginnaaw.
Waaw, kàddu leer na kon.
Leer na.
Officiellement mun na xaar ne Ami mun na ñëw samp ndëndëm tamit.
Bu suma jëkkër Waaw.
moom ñoo mu àndal. Ñoom la ko samp tey.
Suma jëkkër bu ma bàyyee de, bu ma joxee permission, wóor na Yàlla ma samp sama ndënd. Lu ma am jël.
Ok, macha Allah.
Waaw.
Ami, ba tey rek comme ni ma la wax, ñu ngi ci 8 mars ah. Tamit mun nga ñëw tey, mun nga wax ñu rek benn jigéen boo xam ne yow marqué la wala ay jigéen yoo xam ne yow tey marqué nañ la ci sa vie.
Maanaam genre idole.
Sa idole.
Voilà.
Waaw.
Waaw, bëri na, bëri na nag.
Mun nga ñu ci limal.
Bëri na, bëri na. Damay xaw a fàtte, mais bëri na jigéen yoo xam ne jàmbaar lañu. Ku si may ni Aïssata Tall Sall, man je l'aime bien. Xaw ma ko, Mais dama koy déglu, dama koy kar si YouTube bi di xool fu muy débat, ma gis ko. C'est une brave dame.
Mais lan moo la neex ci moom, discours bi wala bravoure bi wala?
Waa, discours bi ak brave beex yëpp, parce que gis nga ñun fi ñu toll nii, dañu war a firiku, dañu war a firiku mel ni tubaab yi. Jigéen, jigéen da ngay firi, bul am benn complexe, bul complexe si dara. Loo war a xam ne tey da nga ko war a jot, ñefeel sa life pour nga jot ko, parce que góoray takk tubéy, waaye jigéen mooy takk sër tamit.
Mais takk sa boobu tamit moom laa lay wax, est-ce que tamit soo demee ba am benn pouvoir économique, est-ce que tamit doo leen ñëw dëggal seen bopp?
Déedéet, du am, du am. Loolu mooy li ma la wax rek, soit nga nekk xale, soit sa xam-xam bariwul, moo tax ngay concurrence ak sa bopp ak góor. Mais boo leen ñu bàyyee rek, boo leen ñu bàyyee suñu sago rek, ñun mun nañu dem fu sori sori sori.
Ci li ma la ñëw ci idole yooyu tamit, mën nga ñëwaat ne limal ma ñoo xam ne tamit yow marqué na la te nekk ay jigéen.
Waaw, bari na de, bari na. Peut-être ni ngeen ma bettee nii moo tax xamatuma, te comme temps yi affaire politique a xew, donc damay suivre ay Aïssata Tall Sall lu bari. Mais bari na nag, bari na si ay jigéen yoo xam ne moom marqué nañ ma. Lii daal maa ngi leen di jox message boo xamante ne si 8 mars yi, nañu jóg takk seen digg liggéey, nañu jóg liggéey. Jamono ji ñu toll, buñ la joxee 20 000 francs sax, soo si bëggee liggéey mun nga si liggéey. Ñun am na koo xam ne romb nañu ne ñu dafa bëgg ku ko lebal 20 000. Ma ne ko looy doyee 20 000? Mais ma dafa doon lakk fataaya te léegi doomam a feebaroon, mu jënde ko ay ordonnance et tout, amatul lu ma kiiwee. Bokkul suñu calebasse, temps yi ma nekkee magasin Médina, à côté foofu la dëkk. Mu ma ne ko 20 000 rek, mi ne ma waaw. Ma ne ko man naa la jox 30 000, da nga am table? Mi ne ma am na lépp. Ma ne ko léegi dama lay jox 30 000, nga jënd sa omo, teg sa omo matin bi, ndax ku yeewu di nga dem boutique ba jëndi omo, nettoyer sa kër, jënd sa eau de javel, li si des nga daal di defar sa fataaya lakk. Léegi chaque jour yow dee ma jox 500 francs. Mais ndaw soosu 6 mois laa nekk ak moom, mu demal boppam, chargé taabalam di jaay. Donc bu ñu xeeb dara, 10 000 yi ngay jël dem defi pose ongle 15 000 francs, dem def ay xef 35 000, boo ko jëlee mun nga koo liggéey. Autonome boobu ñu woote tey si 8 mars boobu, da nga koy am boo ko continuer barkel ko rek, Sénégal jëm kanam.
Xanaa ma jox la rek nga tëjee ko, souhaité tamit sa mbokku jigéen ñi bonne fête de 8 mars rek ci weeru koor bi.
Waaw, maa ngi souhaité sama xarit yëpp, sama groupe waa Calebasse bi, sama waa bureau amicale des femmes, surtout les trésorières mangoog, parce que ñoom ñi ngi fi woon toog di leen xaar.
Waaw, mën nga leen tamit seen waale tamit waa Calebasse beeg yooyu tamit.
Ñoom nag lépp ñoom la nag, surtout la trésorière, secrétaire général Mame Fatou Ndeye Ngati Mbodj. Ñoom daal ñoo yor affaire bi vraiment, ñooy gérer. Ngaatee yor téléphone bi, mooy li man duma sekk ak moom lu du tous les mercredis mu ñëw ñu génnee Wave bi dem verser ji ko ci compte bi. Loolu rek laa sekk ak ñoom, xaw ma sax ñu bokk ak ñu bokkul. Vraiment daal ñoom lay remercier, di remercier bépp jigéenu Sénégal. Ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier te di leen xamal ne jóg leen ñu liggéey, liggéey dafa jot, ñu takk suñu liggéey, suñu ndigg liggéey, bàyyi laaj bu bari bi. Loolu daal lay ñaan.
Waaw, mbokk internet yi, gis nga tey li leen indiloon seen reportage u série de reportage bi Dak Médina def ci journée internationale des droits de la femme du 8 mars. Gis nga tey fii la leen ñëwoon ci Almadies, indil leen fe sew ñëw seet si une femme brave qui a eu à tisser son chemin pour également tey mun a yegg ci sommet bi, macha Allah, muy madame Amy Ly. Gis nga, elle est partie de rien, de 75 000 francs également tamit ba tey mi ngi naan alhamdulilah, di sant Yàlla, également di encadrer ay moroomu jigéenam, di encadrer une équipe à travers calebasse bi nga xam ne tey moom moo nekk ci bopp bi, muy la calebasse des femmes de la Médina. Mooy loolu yëpp pour ñu war a jàngat ci ñoom, ñu war a inspiré wu ci ñoom. Gis nga lii tey Dak Médina chaque fois rek nu mu koy defee rek, di joindre l'utile à l'agréable pour montrer quelque chose de bon à la Médina. Wane na jaar-jaaram, c'était pas évident fi mu jaar, nekk Médina, juddoo fa, tisser chemin, jaar laa gondol ba dajale tey nga xam ne tey moom xaalis bi nga xam ne moo ko indi fii. Vraiment di ko jaajëfal, di ko gërëm également, di ko encourager à aller de l'avant, di woo mbokku jigéenam yëpp tam également tam ñu xool ci moom, xool ci parcours am pour mun a arriver au sommet. Ami, di fàttali rek tamit ñu ngi la fekk sa kër, ah, ñu tombé weeru koor, ah, yaa ngi taaj ndogu di dressé, parce que am na ñu naan tamit yéen femme de développement, actrices yi tamit nekk ci liggéey bi, business bi, amu leen jot également tamit pour mun a tegal jëkkër yeeg yooyu. Lan ngay wax ñooñu?
Bu dugg si waañ jotee dañuy dugg si waañ de. Fi mu ne nii man 14 heures dugg naa si waañ bi, 16 heures 30 pare naa sangu toog, comme xaar 17 heures passé 18 heures ma daal di Defar ndogu, waaw. Dugg si waat.
Mais kon nan ngay tamit vie professionnelle bi également tamit ak gérer kër gi?
Waa vie professionnelle bi, comme koor lañ nekk, di nga mën a teel a ñëw defar li ngay defar. Bu dul koor aussi, boo génn lee Sénégal, heure bi bu jotee, exemple sama jëkkër ngoon ba ngoon lay wàcc, bu ñëwee ñu defar reer, noonu rek la.
Lan ngay wax sa mbokku jigéen yi nga xam ne tamit dañuy liggéey te parfois tamit dañuy xaw a ñàkk temps pour gérer kër gi ak monsieur yi?
Yii Kër gee njëkk, kër gee njëkk liggéey bi. Waaw, defar kër gi ba mu baax, jubli si liggéey bi. Loolu laay ñaax sama mbokku jigéen ñi.
Comme li ñuy wax rek tamit, gaspillage beeg suukaru koor gi parfois day daaneel poos jëkkër ji, daaneel poos yi tamit loo ci xalaat?
Waaw, sukkur koor gi moom, Yàlla def na, xam nga tey ku am sa jëkkër mu bàyyi jigéen ñëpp ñëw takk la di doomu yaayam, at ba at boo amee sa as tuut mun nga ko jox sa yaayu jëkkër. Loolu du wàññi dara, day gën a dëgëral sëy. Waxuñu la nga leb, waxuñu la nga sàcc, mais bu dee am nga ko, mën nga ko, nga dem jëkk. Dëkk bi léegi marché bi cherul.
Mais souvent mu exagéré tamit de.
De ñooñ dañ ko mën, xam naa dañ ko mën rek, waaye boo mënulee, Médina rue 19 bi, boo fa demee mètre 500 francs am na fa, tissu mètre 250 am na fa, nga jënd sa benn 10 mètres, paqueté ko ba mu baax, dem jox sa yaayu jëkkër. Xam nga teraanga du tuuti. Waaw, loolu de moom dama koy conseiller sama mbokku jigéen ñi. Boo ko munee, boo ko munul nag bul def, mais boo ko munee daal defal, même buñ la ko xeebalee, yow defal geste rek. Waaw, loolu la.
Kàddu yi rafet na, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Kon mbokk internet yi, gis ngeen tey lii leen indiloon ci seen série de reportage 8 mars. Gis nga tey si suba demal àndaloon ak madame la maire, première adjointe maire de la Médina, madame Ndeye Sow également tamit, xool du muy pallier sa vie professionnelle également tamit ak kër ga. Gis nga ñu ngi nii fii tey ci madame Amélie, muy actrice de développement. Di leen fàttali ni c'est une femme qui est partie de loin, de rien. 75 000 francs la départ. Tey mi ngi naan alhamdulilah, sant na, sant Yàlla, di ko Yàlla di ko ñaanal Yàlla gën ko yokkal xéewal gi. Également tamit ñu mun si jàppaat lenn, mooy benn esprit d'entraide boo xam ni am na ko. La ma mën a jàppaat ci moom mooy koo xam ni ñëw na am problème, taabalam daanu, mënul dem, mu financé ko à hauteur de 30 000 francs ba nga xam ni léegi-léegi tey ji taabal bi mi ngi sant Yàlla bu baax. Vraiment tamit ñu war a mun a jël jàng ci moom, war a mun a inspiré wu ci moom. Vraiment Dak Médina tamit di leen fàttali ni nag du yem rek ci 8 mars bi, mois de la femme dañ wax. Bépp jigéen boo xam ne yaa ngi performer ci sa domaine rek, wala nga fay yëngu, am fa nga fay leader, nekk inspiratrice rek, dinañ ñëw seet si la, mën a fësal ci li ngay liggéey. Di leen sant, di leen gërëm. Du ma tëj nag te remercier wu ma également tamit derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Damay remercier sama soxna muy Ramandoy, sama lébu bi, kooku moom du ma ko fàttee. Su ma ko remercier, remercier naa soxna waa Dak Médina ñoom ñëpp ku si nekk. Remercier naa jabaru Papa Gueye, remercier ay jabaru Papa Gueye, remercier naa jabaru Lamine, jabaru Malick, jabaru Maas ak ñëpp rek ku nekk Dak Médina rek remercier, ak Adama tamit ak Zou sax. Gars yi ñu ngi ree daal. L'essentiel vraiment di rendre hommage tamit sunu yaay yi tamit ce sont des femmes braves. Di gërëm tamit sama yaay Adja Sana, di ñaanal tamit sunu yaay, yaayu Lamine Coly, moom tamit Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, Yàlla gën a fëgg bopp bi. Vraiment di jaajëfal toute l'équipe de Dak Médina bi nga xam ne tey moom moom accompagné. Man rek maa feeñ, mais tey ji nekk ci ginnaaw bari na. Papa Gueye président mi nga xam ne tey moom moo dawal oto ñëw ànd ak ñun, le directeur Malick mi nga xam ne tey s'est transformé tey en caméraman, ñëw tey def liggéeyam mëninam, Lamine Coly qui est dans la coordination, Adama mi nekk ci régie bi, Mbacke mi nekk ci questionnaire bi, ñooñu ñëpp ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci suba wala ginnaaw suba avec une autre série de reportages di jëm ci mois de la femme. Jërë ngeen jëf.